Donte njiitu réew mi Macky Sall aaye na bépp ndajaloo ci Sénégal gi yëpp ci diiru benn weer, tàmbalee ko niki 14 ci weeru mars bi ñu génn. Fii ci marché Bambey nag mel ni daal nam mel rek la mel, ndax nag xumb na lool nu mu daan mel altine bu nekk. Waaye mu ngi sukkandikoo ci jaaykat yi, ñoom jàpp nañ ne loolu moom mënut a ñàkk, ndax seen dépense foofu lañ ko wékk.
Xëy na nag moom liñ si jublu mooy maanaam pour defar la si jublu daal, mais nag nit ñi il faut ñuy dox di ñuy lekk, parce que ni ñuy doxee noonu ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu tëddee seen kër duñ lekk, duñ naan.
Marché bi day wax dëgg Yàlla, dañoo xëy ñu ni dañu aaye njaay mi, wante xam nga rek ni ku nekk da ngay ñëw ci marché bi di daan doole, di wut loo yóbbu sa kër. Kon nag danoo bëggoon président Macky Sall xam ni fii Sénégal la, xam ne ñun ay néew gi doole lan, mu jàppale ñu bu baax a baax a baax ci sunu koom-koom, parce que am réew moom boo liggéey pour nga yor sa kër, yor sa njaboot, problème lay doon. Waaw, nit ku nekk am na ñoo xamante ni dañuy xëy, li ñuy amee ci marché bi ci la ñuy yóbbu seen i kër, seen ak njaboot di si dund.
Soo demee fi nga xam ne moom moo di daral bu Bambey, foofu nag daanaka bëriwul ay nit lool lool lool. Waaye jaaykatu xar bi moom nee na tey moom daanaka wees na, xanaa beneen yoon kay la ñuy waxati pour mën a topp li nga xam ne moom la njiitu réew mi wax.
Tey de xanaa njuumte rek, xanaa danoo xes a ñëw rek, looloo tax.
Dëkk bi daa doy waar wala?
Dëkk bi daa doy waar. Xam nga marché bi, marché yi moom moo taxaw dëkk bi. Bu ñu demul ci marché du ñu am dara.
Nit ñi nga xam ne moom la ndeyal ñëpp nag, ñoom lu ñuy xam ne daal mooy donte xam nañ sax ni feebar bi di coronavirus am na fii ci Sénégal, waaye nag ñoom dañoo jël lépp rek teg ko ci loxoy Yàlla.
Ci Yàlla laa ko weer de. Ku bokk, ku ci bokkul doo ci dem mukk. Ku ci bokk nag di nga dem, parce que moom Yàlla moo yor yëpp.
Xanaa nu ñaan Yàlla ak sëñ Tuubaa ak maam Thierno mu naax saay ko rek, nu bañ cee jote. Yal na ko Yàlla nasaxal, yal na nasax.
Fii ci Bambey nag, li nga xam ne mooy ndogal lii nga xam ne njiitu réew mi jël na ko, moom nag mel nañu daal toppuñu ko lool lool. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñooy kilifay dëkk bi, ñi def seen kéemtulaay kàttan ngir askan wi sàmmante ak yooyu ndogal. Loolu sax tax na ba démb ci guddi am na benn soxna soo xam ne waa police dañ koo jàpp yóbbu ko commissariat, fa la fanaan sax. Li ko waral mooy da doon maye doomam, amoon benn xew-xew ca këram, ba waa police njëkkee ñëw na wax ko jël na ni yóbbu, taxul nag ñoom ñu dakkal loolu yi. Ci lañ ñëwaate nag jël soxna si yóbbu commissariat, def ko garde à vue, fa la fanaan, bu ñu sukkandikoo ay jegeñaaleem.